Oustaz Diouf, waxtaan bi neex na lool, bëri na ngëneel ak njëriñ, waaye am na ci loo xam ne man mënuma ko bàyyi mu jàll. Wax nga jigéen ñi fu ñu war a jaar, waaye fii ci Saloum, jigéen boo fi teg ci yoon mu jaar fam ca war a xaw, bu tasee góor gu saay-saay mu toroxal. Wax nga jigéen ñi, waaye góor ñi it ci lañ. Buñ bàyyi góor ñi, daf leen fresh, waaye daf leen war a waxal, dañu war a tag. Da ngay dugg ci kër, gis jigéen ja ju daj lu ne, góor ja jël li war a jox jigéen ji di ko saay-saaye ci mbedd bi, te bu jabar ji laajee mu bañ. Aha, fii Saloum fi ma nekk, xam fi, xam li fiy dox, moo tax boo bàyyi loolu force ma jël wax ko man. Da ngay gis jigéen joo xam ne dafay def lu ne, defaru, def li jigéen di def yëpp, waaye su ko góor gi xoolee day mel ni ku dem ci duus. Te bu gisee jigéen ju salte, ju sol lu set, ju jekk, ju jekk-jekkal, moo ko teral jabaram ci kër. Def caaxaan moo ko gën a def dëgg fuuf. Da ngay gis koo xam ne jongoma yi dañuy rafet ci kër gi, kër gi, kër gi, weenu jigéen ñi ci mbedd mi ko gën a weenu jabaram yi. Xalaatuñu ko sax. Moo tax mënuñ ñàkk a wax ci góor ñi, parce que góor ñi, jigéen ñoo indi jigéen ñi ci biir kër gi, jigéen ñi indiwuñ fa seen bopp. Jigéen ñi indiwuñ seen bopp, góor ñi leen indi. Soo leen indee, def ca la nga war a def, jaar ca fa nga war a jaar, bët bu rusul toj. Jigéen ñaa ngi dee ci kër yi, góor ñi luñ fa sànni ci mbedd bi. Bëgg na ne kër gi neex, du neex. Nu muy neexee? Fi nga war a jaar, la fa war a joxe, joxewuloo ko fa, bëgg mu neex, du neex, du neex. Bëgguñ woon a wax ndax dañ toog ak suñu sëriñ, waaye góor ñi, téye leen seen kër yi, dimbale jigéen ñi. Téeméer yi ngeen di sànni ci àll bi te mun ko mu mën a neexee ci kër gi, def leen ko ci kër gi. Saloum fii néew na kuy tey joxe sa kër 200, fukki dërëm, 100 francs, jëndal keccax, mottali la ca des 1000 francs ci sa poche yoo xam ne doo ko paree foye ci wet li moo fi nekk. Su ko defee ñu ni jigéen ñi nangu ñoo sëy, dañoo bëggul, bëgguñoo doom ju baax. Xanaa doom ju baax bi bu baaxee góor, jigéen ji rek la baax la, ñëpp la baaxal. Kon nag Alquran dafa wax ne ndimbal la, kenn ku ci nekk ndimbal la ci morom. Kon dimbalante la, comme dimbalante la, kon dañuy jàppalante ci jëf yi, bañ a naxante. Man de li ma gis ci gàtt gis-gis ci sëñ Jim, man jàngi ma Alxuraan, sëñ Jim laa jàng. Li ma gis ci sëñ Jim, benn soxnaam sonnul, benn doomam sonnul, benn taalibeem sonnul. Loolu danga xam, amul benn soxnaam su sonn, amul benn njabootam bu sonn, amul benn taalibeem bu sonn. Ah, jàngale mun na passé fa la jàngale yam. Kon nag sëriñ Jim doy na jàngale. Yéen borom kër yi, fexe leen seen njaboot yi buñ sonn, fexe leen seen soxna yi buñ sonn. Su ngeen leen teralee dinañ am kersa, xanaa def leen ko. Waaye su fekkee ne teralu leen leen ba pare bëgg nag, mënta nekk, mënta nekk. Su fekkee lislaam noonu la tëralee, lislaam ñëwul pour toroxal jigéen ñi, dafa ñëw pour jàppalante jigéen ñi, lépp lu leen joxoon yóbbu leen, waaye ñëwul pour toroxal leen. Jigéen ñi nekk benn jaam ci biir kër gi rek, na fóot, na paase, te toroxlu ci déedéet, passé nañ loolu.
Diine islam dafa ñëw pour neexal kër gi. Yonent bi daf daan dàqee ak ay soxnaam, di leen boot, di leen rokkandi, di leen kumkum. Ban góor ngeen fi gis mu bootati jabaram? Moo fontoo yoo xanaa danga dof. Ku fi sa jigéen jabar foon sax mu ne dafa jox ma rek. Ba pare ñu ne bëgg nañ mu neex. Jigéen ñaa ngi def luñ mën, góor ngeen nangul jaar fañ war a jaar. Suñ fa jaaree lépp tegu ci yoon. Da ngay gis ku takk ñaareel bees sax commencé di gaar waaye awo bi, maa ngi soog a yëg bànneexu sëy. Caaxaan yow yaa ngi duñ bay caaxaan, nañ bay caaxaan yi. Kii sa nawle la, ki nga njëkk mu njëkk la fii ci biir kër gi, nga njëkk ko fii, mu njëkk laa bégal, nga njëkk fii xamee lii tax ñuy wax aduna, nga am keneen rek commencé naan maa ngi commencé yëg nangam. Lu ko la lu war la. Nañ bay caaxaan yi. Diine lislaam diine dimbalante la, diine yërmante la, diine déggoo la, diine xandoo la, kenn bañ a lor moromam. Sëriñ, maa ngi jéggalu bu baax, mënu ma soon ñàkk a yoon parce que fees na ci xol bi, mënu ma ko ñàkk a wax. Faa ma wax ko. Salaamaaleykum, ngeen baalu wax.
Alhamdulilah, dëgg-dëgg Sëriñ Diouf, conférence bi neex na, ànd na dal, waaye Yàlla Yàlla may ñu dégg ak topp. Wax dëgg Yàlla, jigéen ñi seen rôle wax nañ leen ko, góor ñi fi ngeen war a jaar wax nañ leen ko. Léegi kay lu des mooy kër yi dina war a neex, ndax ku nekk xam nga lu la war. Kon nag jotaay bi gën naa riche, ndaxte muqaddam Cheikh Assane Sarr mu fi teew, muqaddam Cheikh Vieux Sarr mu fi teew, waaye muqaddam Sëñ Mbaye Sène tam mi ngi teew fii nii di jëwriñ bu màgg bu nga xamante ne moom mooy liggéey fii si Sëriñ Touba. Kon nag ñoo jox borom dëkk, borom dëkk ñu ngi lay wax ne gan yi sa gan lañ, képp ku fi teew tey yow yaa ko war a dalal, ndax sa dëkk lay ñëw, sa barab lay ñëw. Kon ñu ngi lay jox nga dalal gan yi nga xam ne dañuy ñëw saabu fii di taataan ci leer gi rëy gi nga xam ne sëriñ bi def na ko fi. Kon ñu ngi lay wax nga dalal leen ñoom ñëpp. Kon borom dëkk, kàddu baa ngi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam, di ko tàmbalee ci sëñ bi, sëñ bi nga xam ne gannaaw Yàlla tey moom moo sabab lii. Maa ngi koy wax jërëjëf te di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla yokk maqaam, yal na Yàlla yokk daraja yi, may ko sutura ak wér te jaay Rasulillah. Waaw, képp koo xam ne kii teew nga fi, maa ngi lay nuyu te di la wax dal ak jàmm. Képp ku am yéene teew te Yàlla dogalul nga mun a teew aussi, maa ngi lay wax bismillah te di la jaajëf, di leen jaajëfal bu baax, di kontaan ci bés bi te di ko rafetlu lool, ndax lii lu am solo la ci jamono bi ñu toll, ndax jamono bi dafa doy waar, doy waar boo xam ne yu mel nii su fekkee mu ngi am rek dafay fàttali doomu aadama yi. Kon mbooloom jullit bu ñuy dajee ci yu mel nii, wax dëgg Yàlla am na solo. Kon ñu ngi ñaan yal na ko fi Yàlla saxal, yal na Yàlla samp, Yàlla mi nga xam ne moom moo mën a samp, Yàlla samp, yal na Yàlla sampal. Bu loolu passé, Li nga xam ne ni moom mooy thème bi tey ci conférence bi am na solo, ndaxte sëy dañuy wax sëy sëy nii, te sëy dafa am lu mu ëmb lu bari ci biir. Kon jaadu na pour bàyyi dencante yi nga xam ne ñoom ñoo ko seq war a xam li nga xam ne loolu moo nekk ci biir, ndax dafay am ay àq yu bari ci biir te ñu ci bari réeree ci biir. Kon nga xam ne kii moom mooy def thème bi, ñu ngi ko ciy gërëm di ko sant, ndaxte lii lu am solo la. Ku koy déglu nag te ku koy déglu rek te dégluwuloo koo xel, da nga yaakaar ne da ngay jàpp ne dañuy wax nii rek, waaye boo xóotalee sa xalaat di nga xam ne thème bu am solo la, thème bu am solo la. Kon nañ ci góorgóorlu, kenn ku ci nekk ñaax nañ la, muy ci wàllu góor ñi, muy ci wàllu jigéen ñi, ndax kenn ku ci nekk tool la boo xam ne bii kenn ku ci nekk daf ci am waar bu muy bay. Kon nañ ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla may kattan ak wér ak man-man ak xel muñ mun a bayee suñ waar yi, ba àq bi nga xam ne bii moom lañ ci daw, buñ ko ameel kenn sa morom, kenn buñ ko ameel sa morom. Àq nag moom du ñàkk, ndax doomu adama moom du mat, waaye jéem ba tey itam gàcce na wu ca. Kon nañ jéem jéem bi nga xam ne ku ñu gis danañ xam ne ñun jéem nañ. Te lu ci bëri damay wax ni sax xëy na ci góor ñi la, ndax góor su fekkente ne yow dañ la mottali, am na loo xam ne lii lu la war la, responsabilité bu rëy la. Kon su boobaa yow muñ daf la war, yërëmal borom, yërëmaande daf la war, dimbale daf la war, dund ak ko.